Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér. Du nuyu kulum kuy safoo Major TV rek, bi gën nañ la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér. Ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan way daw luy suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdaws, ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yéen, suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Muy waa 4 ak waa 10, waa 21, du ma leen mos a fàtte, waa 37 ak waa 30, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Dem diwaanu Cap Manuel, nuyu waa Sambour 15, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Tey jii c'est un grand champion, Alioune Seye 2. Seye, nuyu naa.
Yow xam nga ñëpp laa, ay 4 ak 25 ak ñëpp nga xam. Idi, yow sa Bàyyi ma nga naa ma fii la xari jaar, yow da ngaa lëndëm.
dara caaxaan yi. Omar, kaay wax Alioune Seye.
Yaa Omar yéen a yem, ay ceeli ngeen, da ngeen di këf rek di daw. Mais ziar naa la Idi, bëgg naa la lu bare bare bare, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, sutura, tawfiix, ah yàlla ñu suñu borom defal, ah di la bëggee lu bare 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 bare.
Alioune Seye 2, lii nekkul c'est la première fois, ndax ñëw nañ fi ñëwati fi. Initiative bi maanaam lan moo ko waral? Ndax seen doole ngeen di demee wala da ngeen di demee ay nit ñu nekk seen ginnaaw?
Waaw, dañuy sant yàlla rek, comme suñu borom moom moo ñuy kàttan na chaque année ñu koy def, xam nga. Te wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, ren fekke wuñ ko. Ku ci mel ni suñu doom nday Papa Ndiaye Bassine, yàlla na ko yàlla borom bi xaare àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed, ndax daaw ñu nag moom la woon fii, ren fekkewu ko. Kon ñun ñi ko fekkee war nañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir. Wax dëgg yàlla ñuy sant yàlla rek, ñun ñooy boole suñu ñaar dërëm ak suñu ñetti dërëm nag, ak képp koo xamante ni bëgg nga cee jàpp jaamu ci yàlla rek, wax dëgg yàlla nga dugal ci sa loxo, ñu liggéey liggéey bi.
Lii day nekk chaque jour wala comme nii rek la si jour ko koor bi?
Chaque jour la, chaque jour, le premier jour bi ba 30 jours wala 29 jours bi, chaque jour dañuy def ñetti fan, ñetti mbana fonde, benn mbana cinu café, benn cinu dute, yenn saa ñu def meew, waaw.
Ñu gis ne loolu dañ ko daan def, ñu ko dañ daan gisee maanaam mbër da ko daan def yóbbu ko si ay jàkka, ate yéen ngeen def ko fii nii, lu waral loolu?
Waaw, fii ak jàkk yëpp benn la, ndax waa jàkk dañ leen yóbbul seen wàll ba pare. Am na si ñoo xam ne dañuy dëkk ci koñ bi fii nii, xëy na am na si ñoo xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw, am ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Xale yi jël fii ngay gis ñuy jël fonde fii nii, même buñ ci ndogowul, boo xam ne matuñu woor sax, ku ci dem mën nga cee xam nga, mën nga cee njogonalu, wala boo demee nga am noo ci def. Ba tax na xam nga loolu moo ñu tax a jóg rek. Wax dëgg yàlla affaire daal méttiwul quoi, méttiwul, jaamu yàlla daal ci jaamu yàlla.
Est-ce que bonne volontaire yi ñu ngi leen si gersu?
Non, Baye Fall la ñu ngi ciy jàpp, wax dëgg yàlla Baye Fall yi ñu ngi ciy jàpp, ku ci mel ni Xaadim Mbay mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, xam nga, ku ci mel ni ñoom Kasi, ñoom Alam, xam nga, gars yi daal ñu ngi boole seen déem ak seen i Dakar, xam nga, seen juróom ak seen ñaar dërëm di ci jàpp ci axlu bi daal.
Ñu ñëw fii fekk la nga segg café, def sexaw, def ay fonde, jox ko xale yi tout tànk yi ak ñeneen. Maanaam est-ce que xam nga li si joxe ñam lu suñu borom wax?
Waaw, mooy li may wax rek, jaamu yàlla ci jaamu yàlla, yàlla li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Kon bu fekkee na nga boole say ñaar dërëm ak say ñetti dërëm, xam nga, di ci dimbali jaamu yàlla tamit, loolu sant yàlla la, loolu moom xam nga tawfiix la, ngëneel doo nga ci mën a nekk quoi, amul leneen lu ci mën a nekk.
Est-ce que lii jotul? Mi ngi bëgg a yàgg, ay ñaata at la def toll ko?
Waaw, café gi yàgg na, café gi yàgg na, mais bi ñu ko sampee fii nii mu nekk axlu bu yaatu fii ak 2 ans la, ndax Covid bi moo taxoon, xam nga, affaire yi kii woon, gis nga ni ñu koy waxati, couvre-feu beeg affaire yooyu noonu, affaire yi mënu woon am, mais 2 ans yi moom wax dëgg yàlla macha allah, waaw.
Est-ce que jotul tamit sponsor yi chaque weeru koor ñu gersu la?
War na mën a nekk, war nañ mën a am sponsor. Wax dëgg yàlla liñ ci jox muy dërëm ak muy ñaar dërëm defuñu ko suñu poos, lépp luñ ñu jox ci jaamu yàlla la jëmaat, ndax affaire yi budget la. Wax dëgg yàlla boo xoolee saako dugub bi 3 jours lay def. Waaw, saako dugub bi 3 jours lay def, xam nga loolu tamit, xam nga, te saako dugub bi muy jar 16 000 chaque jour, nga bëgg a boole café ak dute, xam nga, ak mburu, xam nga tamit loolu budget la daal. Mais yàlla mu ngi ciy teg loxo, ndax gars yi daal ñu ngi boole seen ñaar dërëm ak seen dërëm di ci jàpp daal.
Loolu nga yaakaar jotul nga lancer sponsor yi?
Waaw, non, mbir buy dem kay il faut am avancement ci kàttanu yàlla. Léegi dinañ jéem a démarrer bu ko xamante ni bu koor gi jub see rek, ñu jéem a démarrer sponsor yi ñëw jàpp ci affaire yi pour affaire yi gën a taaru, ndax lépp lu ñu ci jox daal ci affaire la.
Am naa ñaar ñoo xam ne moom man maa leen di lancer appel. Muy Catalina.
Waaw.
Borom Tampico.
Waaw, nit
ak suñu yaay, suñu xarit soxna na fi Fallou Fall.
Waaw, ndeysaan, ñooñu samay xarit ngay wax sax.
Ñaar ñooñu moom man maa leen di lancer appel pour
ñooñu soxna na fi Fallou Fall, kooku sama xarit la, suma sëriñ la. Waaw. Bu bëlee nag maa ngi koy waaj seeti, mais xëy na yàlla moom moo dogalul pour ma ñëw fa, mais dinaa ko seeti ci kàttanu yàlla, di ko wax ne muy jàpp ci kii, ndax xam naa ne moom lu Baye Fall yu yëngu lu ne moom dina ci bëgg a dugal loxoom. Xëy na kay dañ ko koy ñàkk a wax ak affaire yooyu noonu. Catalina daal tamit ñu ngi koy woo, même Habib tamit l'écran ñu ngi koy woo tamit ci affaire yi, di ko wax ne affaire yi moom noonu la demee rek.
Góor jàpp ci góor la rek.
Góor ànd ak góor di dem.
Waaw, mooy tax a yegg fa ñu jëm. Waaw.
Alioune Seye, ñu tourné page, ñëw si page.
Page bi kay xamoon naa di nga ko tourné, yow da ngaa nokki njuur.
Ñu tourné page, ñëw si page. Alioune Seye 2 at lamb.
Waaw, Alioune Seye ak 2 ak làmb kay, yaa ko gis, lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Am na si loo xamante ni moom ñun ci làmb lañ juddu. Fii nii gox bi goxu làmb la. Ñoom père Alioune Seye ci wet gi fii nii, ñoom xam nga ñoom père Balla, xam nga ñoom Alamda, ñoom capitaine PK, xam nga gars yi bëri fii nii. Xam nga suñu nekkee ci làmb daal, war nañoo nekk ci làmb daal.
Alioune Seye 2 màgg bëri, dafa judd fekk ngemb li si biir kër gi.
Waaw, damaa judd nag fekk ngemb li ci biir kër gi, fekk ñoom Alamda di bëri, ñoom Amadou Sarr, xam nga ma ñëw rek topp seen tànk, waaw.
Est-ce que Alioune Seye 2 li mu mbapat Dakar ak li mu mbapat si àll bi lu ëpp?
Non, li ma mbapat Dakar moo ëpp nag, mais li mbapat naa ci àll bi tamit. Waaw, mbapat naa ci àll bi de.
Àll bi mën nga wax yéen dëkk la?
Waaw, mbapat naa Joal, dem naa Palmarin, dem naa Fatick. Waaw, fi ma dem bëri na de, fi ma dem bëri na, waaw.
Mos nga wàcc dëkk bu ñuy wax Passy?
Passy, non, non, musuma dem Passy, musuma dem Passy, non, non.
Jëm Mbam gaage noonu.
Waaw, it foofu yëpp sama feef la. Foofu yëpp sama feef la. Ndax man Île du Saloum bi laa dëkk.
Champion yi nga xam ne yaa ngi leen daan dégg, ñan nga si mos a bokkal génération?
Non, waaw, non, ñi ma nekk jamono ji muy bëre simple, ñoom jama ñoo doon bëree, ñoom jama. Jama bi nekk Palmarin te mu njool.
Yàlla ko wale.
Waaw, ay ñoom kuut, sama nijaay Doudou Fall. Du kuut, kuut bu mag, kuut bu nekk dëkk Joal. Ay ñoom Alizé, xam nga, ay ñoom Alizé. Ñooñu noonu, xam nga, fekkente nañu géew. Jamono jooju may bëri mbapat boobu, ñooñu ñoo doon toj daal.
Yaa ngi poids lourd, poids léger?
Boo man poids lourd rek laa mës a bëre. Waaw, su ma fàttalikoo sama simple, xaw ma benn yoon laa ci mës a bëre simple, xaw ma ñaari yoon, mais man moom poids lourd rek laa mës a di bëre man.
Poids lourd. Ñëw nag fa ñëw Dakar avec frappe. Ñaata combat arène nga def?
Def naa ay 20 nangam combat de, wax dëgg Yàlla, fàtte naa sax li ma combat yi.
Mën nga ñu wax victoire, ñaata victoire la?
Victoire yi, xam naa ay 15 victoire la, xaw ma ay 14 daal, 16 daal. Waaw.
Dafa am combat boo xam ne dinaa si taxaw seetlu tuuti, sa digganteeg Moussa Ndoye.
Waaw, sama diggante Moussa Ndoye, waaw, combat la bu fi jaaroon rek, jeex na. Après gis nga nu mu fa demee noonu, mais sant Yàlla rek.
Est-ce que xam nga ne combat boobu, saison boobu mooy combat bi si dàq?
Waaw, combat bu neexoon la, wax dëgg Yàlla, combat bu amateur yëpp doon xaar la. Mais gis nga li ci Yàlla dogal. Dañ koy sant Yàlla.
Bisaat.
Waaw, mën naa ne de. Mën naa nekk.
Pare nga pour ñu bisaat ko?
Luy loolu, man damaa tàppet loolu. Man ma ànd ak Jibi Njaay, waaye Serigne Saliou bi toog. Ki nga xam ne lu ma dugg mu dugg ci. Sama rakk ji nga xamante ni moo assuré bagage yi nga naan ma fii la xari jaar. Wallahi lazim.
Mais foofu dinañ fa ñëw taxaw. Si yoo noonu. Dafa mel ni Alioune Seye 2 dafa am mbër lu mu ko lebaloon. Moom la commencé fayuwaat léegi.
Non, fu mu ne nii kay waxuma la fay ba wis laa leen Waaw.
Li la mbër lebaloon. Daa mel ni moom ngay commencé fayu nii.
Idi, en tout cas daal may fay ba wis. Barki Sëñ Tuubaa, dara yàq émission bi.
Loolu dañuy waxtaan rek. Dañuy wax li la mbër le, ma xam nga ma lay tudd ma tudd, dama ne li la mbër lebaloon. Dafa mel ni moom nga bëgg a fayeeku.
Waaw, léegi dinaa fay ba wis léegi. Waaw, def ci code rek.
Waaw, def ci code.
Waaw. Idi, barki Sëñ Tuubaa.
Ñu gis Alioune Seye dëgg ñëw na bëre, ñëwaat lancé waat, ñu ne déet mu jël Zoss, ñu ne déet mu jël Issa Pouye.
Waaw, gëj a bëre bi moom xam nga du ci man. Mooy li may wax à chaque fois rek, gars yi dàq ñu ñu bëre, ëpp ñu ñu doole, ëpp ñu ñu fit, ëpp ñu supporter. Kon suñu toogee ne bëriwuñu rek, c'est parce que xëy na may jàpp ne war ñoo war ta bëre rek. Mais bi mu jotee ñu bëree, bëri nañ, Yàlla dogal ñu am ci ndam rek, loolu sant Yàlla la.
Mais kat doole, ñëpp dañ doon daw bëre bi. Ñëpp dañ la doon daw bëre na Alioune Seye dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Alioune Seye ñëw wéer bëre bi, samp jaaga.
Waaw, lu ñu loolu la ñuy wax rek, ñun moom làmb lañ ñu jàngal. Làmb dóor am na ci, bëre am na ci. Fu ne nii moom, xam nga, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, ci kàttanu Yàlla.
Bu njëkk moom Alioune Seye ñëpp xamee nañu Alioune Seye champion la, day bëre. Waaye léegi li Alioune Seye indiwaat la nit ñi xameewul Alioune Seye.
Waaw, fu ne nii kay dañ ciy toj kaan rek paccal ni ngom. Waaye Serigne Saliou laa àndal laa lay wax ni. Ak Serigne
Dama laa seetlu sa diggante ak Issa Pouye, nga ne ko Issa day tàllal ba Caaka Njaay.
Fu ne nii kay tàllal daa xew, fu ne nii kay ku fi ñëw doo toog, da ngay tàllal rek, ñëppay tàllal.
Tout droit bi.
Tout droit ba Caaka Njaay kay.
Tout droit Caaka Njaay.
Waaw, wala ba Kapata.
Kapata moom mooy fan?
Kapata mooy ginnaaw foofu noonu.
Ginnaaw gi dëkk bu mag boobu. Alioune Seye 2 fi toll nii, bi gannaaw bi nga jugee si ñaari victoire yi nga xam da nga ko tegle, Alioune Seye fan la jëm?
Fi ma jëm daal mooy ci ponkal yi.
Comme ñan?
Ponkal yi nga may comme Bëri nañ.
Comme ñan? Da nga Musoo ragal?
Du ma nekk, du ma fi nekk. Musuma ragal.
Dégg nga, waaye Serigne Saliou bi. Waaw, baax na. Dégg nga ko. Dégg nga lu muy wax.
Moom dina ñëw, moom dina wax.
Non.
Sans wax ay waxu faral quoi. Kii li mu fi def Forza defu ko fi. C'est normal, moom Forza moo ko waroon laaj.
Lan moo tax ngeen tàmm
Tërëdi rek. Non, maanaam dañoo bëgg ñu xam.
Ki leen daan Forza ko daan.
Non, dañoo bëgg moom maanaam ñu xam.
Ki leen daan Forza ko daan.
Kan lañ daan?
Yéen ki leen daan Forza ko daan. L'an 2000 daan la.
L'an 2000, non, l'an 2000 fu mu ma daane?
L'an 2000 daan la.
Yow foo ne l'an 2000 fan la ma daane?
Voilà.
L'an 2000 fan la ma daane? L'an 2000 kay sa waay mooy yow. Loolu ngelaw gu doon jàll la rek.
Ngelaw gu doon la.
Gu doon jàll.
Jàll na.
Mais barki Sëñ Tuubaa, combat bu taxoon nga xam ne lépp dëgg la.
Sa diggante l'an 2000 laa la wax.
Combat boobu noonu yow ñëpp gis nañ ni mu demee. Munoo daanu daaneel.
Waaye fi ñu toll nii Non, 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 waaye si làmb fi ñu toll nii, l'an 2000 boo ko seetee moom da koy boole ci palmarès am.
Bécaye wax na ko. Non, lan waaw, su ko neexee c'est normal mu boole ko ci palmarès am. Duñ génn foofu sax ndax l'an 2000 moom waaw sama lonko la, maa ngi koy nuyu au passage.
Lan moo tax nga taamu Forza?
Forza nit ñee ko fi bàyyi rek ñu naan ay duñu bëreeg moom ak nangam nangam nii lañ def ba booy boobu noonu kii bàyyi bëri nu mu tudd Malick Niang, noonu lañ fi nar a def Forza def ma ko fi ba ñu bàyyi bëri.
Ah yow moom yow teg la nga ñaari victoire.
Nañu bëri Waa mais boobu ba léegi yaa ngi gis kenn waxu sama combat. Gars yi nanguwuñ ma jël.
Final la quoi, Gaston mi waxoon final.
Ah waaw.
Gaston waxoon na final la de.
Ma ne nañ ma jël ma bëre laa la wax.
Man damaa déggoon si diggante Papa Sow.
Waaw, mais Papa Sow Siteu taxaw na. Papa Sow Siteu
Bu dul Forza, bu dul Forza fan nga jëm?
Yékini Junior baax na, Garga baax na, waaw, ku ci ñëw baax na. Billaay man du ma aw ma droit sax di lim.
Yow yaa ngi dugg si kër gi këpp reer du bëgg a duggaat si biir kër gi.
Waaw yow ak añ ak reer laay këpp nga naa ma fi la xarit.
Yow yaa ngi këpp reer ñoom Garga cin li raxasaguñ ko nga bëgg a duggaat si biir kër gi.
Moom moo doon ñëw nag bu doon Mooy ñëw.
Waaw, noonu la demee nag bëggee doo yaay. Jaara.
Alam daan sos da koo daanu.
Waaw.
Rakk ji ñëw jël fayul ko.
Waaw kay.
Léegi dafa war a ñëw fayul kii.
Xam nga ne Fadel Adam daa sos da kaa daan. Muy sa mag. Nga ñëw jëlal ko revanche. Daan ko.
Daan ko waaw.
Waaw, kon léegi loo bëgg a foofu?
Na rakk ji ñëw mu nekk revanche sur revanche. Waaw.
Moom bu doon gor rek.
Dañ laa déy wala?
Am deewuñu ma sax de, gëm sama bopp la ak li ma entraînement loolu kese la.
Booy topp si ginnaawam booy yi.
Waaw, taalibe moom Saliou bi dafa am lu mu day suuf yëngu ko.
Waaw, taal sëñ Saliou bi déggoo li ma la xanaa kii daa bëgg sëriñ waa kay kii dafa bëgg Serigne Saliou te boole ko ay triché lu mu dogg ci Serigne Saliou billaay wallaay day am bak sëñ Fallou.
Kon daal su ma déggee sax avance Garga bu ñëwee.
Ku ñëw baax na.
Boobu sax moo war a ñëw.
Waa kay.
Avance Garga.
Forza léegi soxlaatuñ ko.
Waaw
Garga na ñëw. Forza comme que moom léegi
Alioune Seye sa waay mi ngi lay dugal si.
Waaye yow doo ma dégg yow kii xamante ne Wallaahi noonu la demee.
xam moo tax. Ay question ay dugal de. Kii moo ñu yar.
Xanaa am na combat boo xam ne xanaa yóbbu ko woon.
Nekkoon kenn mënu ko woon daan.
Xanaa combat boobu yóbbu la woon.
Boobal la.
Combat boobu noonu.
Ba booy bu fi indi problème waay.
Xale la ñu woon, dañoo màgg nag. Dañoo màgg léegi ñëw. Non, Fall Yaraax, Fall Yaraax kii. Fall Yaraax nag mag la nag quoi. Feebar dóori metti Fall Yaraax daf feebaroon, kii daf feebaroon. Gis nga idi la bëgg.
Non, foofu day taxaw da ngaa ñëw sa diggante ak Issa Pouye. Da ngaa ñëw sa diggante ak Issa Pouye. Fall Yaraax dugg si ne la mbër yàlla na yàlla
Yow bëggoo def carrière ci yow bëggoo def carrière ci micro yow boo bëggee def carrière ci micro di nga ma bàyyi sama diggante Fall Yaraax. Fall Yaraax xam ne boo ko tuddee sama fit bi booy dem.
Pourtant nag du yow kese de.
Mais grand.
Waaw.
Alioune Seye moo ngi ñoom Moussa Ndoye combat. Moussa Ndoye moom dafa bëgg revanche bi sax. Te Moussa Ndoye daan bi mu daanoon ki ak moment metti. Barki Serigne Sall bu ñëwee waatee sa waay dina koy daan. Non, bu ñëwaatee sa waay daan ko. Moussa Ndoye yaa may gis si internet bi. Barki Serigne Sall boo ñëwaatee kii daan.
Yàgg na loolu kay waaye Serigne Sall bee wax de du man maa wax de lu leer laa la Fuuf bokkul.
Noonu Moussa Ndoye mu gën a metti.
Sëy.
Cin bokkul
Sëy Moussa Ndoye jamono jooju nee na xale la woon. Te fi ñu toll nii màgg na.
Yow da ngaa neex nga naa ma léegi.
Yaraax ki fa mënoon bëre bàyyi na Fall Yaraax. Ay Moussa Ndoye, Moussa Ndoye tàngul.
Fall dañ koy bañ fii si mbaar Fall dañ koy bañ ci mbaar mi.
Moussa Ndoye c'est que tàngul moom war na
Yaraax gi la ñuy bañ waaye Fall gi kenn du ko bañ ci mbaar mi. Yaraax gi la ñuy bañ ci mbaar mi. Fall gi kenn du ko bañ ci mbaar mi. Yaraax gi la ñuy bañ ci mbaar mi. Du samay wax nag.
Yàlla ko.
Du samay wax de, waxu Alioune Seye la. Nee na Fall gi. Fall gi bañuñu ko si mbaar mi waaye yaraax gi la ñuy bañ.
Fit bi la yóbbu barki Serigne Bamba.
Fall sa diggante ak Issa Pouye.
Fall Yaraax sama àq bu ko dalee.
Sa diggante ak Issa Pouye li mu la def?
Bàyyi may dugg ci biir làmb ji. Mu naan ma mbëri yàlla yàlla may ndam mu ne ko Fall Yaraax mënoo maa bàyyi wala mënoo maa bàyyi te yàlla tax. Yóbbu nga sama fit bi.
Pourtant nag sa doom day tam bi ko cere càq jàppee moom tamit.
Kala ji?
Amu seen junior.
Xam nga yow journaliste bu defee yaa nga xam nga li moo tax liir du mu lay wax li mu leen wax yéen ay journaliste yi seytaane ngeen.
Non, yow Fall Yaraax daa jàpp di la dóor ba nga gisee étincelle. Sa doom day moom dafa yaakaar ne mbapat la nekk cere càq war la ko defit.
Waaw wax nga dëgg de moom tamit ñamoon na si cere càq de ëm kay mi ngi noonu rek gis nga ko fan yi ndel bu ngand la watu.
Ah.
Mere naa ko trop.
Bu ko mere waate doon mere.
Billaay wala mere naa ko. Mais nag maa ngi koy nuyu Baye Fall.
Xam naa ne Dama dama leen a sonal, dama leen a topp rek.
No yow suñu doom daay nga, yow moom da ngaa baax. Idi yow bu wax ji jeexee moom wax dëgg yàlla da ngaa baax.
Non, yéen a ma gën.
Ne Alioune Seye ñaan Baye Fall la.
Non, c'est que C'est que Alioune Seye dëgg la, ndaanaan la, champion la.
Di ko fi bàyyi Alioune Seye.
Waaye maanaam nee nañ Alioune Seye bu nekkul woon mbër lan lay doon?
Waa liw te loolu dëgg la.
Ndeysaan ay wàllu ëpp na ci man de, wàllu ëpp sama jëmm ji.
Kii ñun ñoo rakkam la, ñoo ko daan yóbbu mbapat te kenn mënu ko woon daan.
Kii Serigne Touba toldo
Kii li mu def si mbapat, barki Serigne Saliou laa la waatal ak weeru koor bi su ko defoon arène kon seen kër def na ko immeuble. Mais boobu mbapat ay 500 la def, boobu benn la la tuddoon. Gars yi naa ko changé tour bi ak yooyu noonu quoi.
Seen bëri la benn. Bu tax bu bàyyi Fass.
Waaw, benn la de, benn la la tuddoon. Boobu la gënoon naqari deret.
dafa tàng.
Man dañuy toog yàgg, man ko est-ce que yow li nekkoon si yow mu ngi si yow ba léegi?
Billaahi.
Mu ne mu ngi si ba léegi.
Nga nekkul tamit li muy gën a màgg la.
Ah.
Nga nekkul li muy gën a màgg expérience.
Alioune Seye bi muy lekk lese bu duggee si luur yi, barki alxuraanul këram da leen di daan ginnaaw raay fii nii daan na fi ay champion yu bëri, ay Ahmed Dem moom noonu bëñ bi damm nii.
Bu Caaroy.
Mais dem la.
Barki yàlla sa waay daan na ko fii.
Kon Alioune Seye yoon bi lan la?
Waaw, yoon bi kay gisoo ko rek.
Yoon bi mooy doon.
Gars yi war a ñëw te ñëwuñu rek, loolu mooy problème bi.
Waaw, fi ñu toll nii moom balaa ñuy tàggatoo, adversaire bi la gënal lañ bëgg nga ne ma diw at diw.
Benn gënalu ma, làmb moo ma gënal. Su ma fi nekkee naan nañ ma jox diw ak nañ ma jox ndax.
Da nga ne Garga moo la gënal sànq.
Déedéet, dama ne ñooñu ñëpp dañoo war a bëri lañ wax. Waxuñu ay moom ma gënal de, kenn gënalu ma.
Da nga ne Zos dafa daan sa mag.
Waaw.
Zos dafa daan sa mag.
Waaw.
Boobu xale nga.
Waaw.
Nga màgg fayul ko bor.
Waaw.
Kon nga ne Garga Mbossé na ñëw fayul mag ji.
Waaw, loolu moom mooy loolu mooy kii, loolu mooy temps.
Yow ñëwal.
Yow sëñ Saa, yaay sëñ Saa yow jox
Yow ñëwal nga bëre.
Yow Garga bëriwut ak Garga bëriwut ak moom, yow Garga yow lay bëreel.
Jeex na.
Waaw, non, Garga kaay may Alioune Seye chance léegi.
Mu ngi may gis Garga yee kaa ñu bëre.
Boo nee naan dañu maa la raw léegi, comme que yaa raw. Léegi ngir yàlla may ko chance nga xool lu la ciy fekk.
Non, sa waay est-ce que nekkul américain léegi? Dafa mel ni bàyyi na bëre de Garga.
Moo tax bëgguma sax ngeen leen tudd li nga ko tudd, moo tax moo kii Yékini Junior.
Daa mel ni sa waay lay américain léegi.
Sa Moussa Ndoye dafa revanche bu jaadu la.
Waaw, revanche bu jaadu la, billaay, loolu kay sa waay.
Moom ñun nangu nañ quoi, na ñëw.
Loolu moom sa waay moo ma gënal dege.
Moo la gën a dégg.
Waaw, man ragaluma loolu.
C'est que dafa mel ni nag yaraax dañ laa amee loolu loo xam ne sa àdduna doo ko fàtte fekk fay woo.
Comme Fall Yaraax rek.
Yow da ngaa neex rek.
Non, yaraax moom yàgg nañ këpp say reer.
Idi yow xam nga ne léegi xale màgg na. Xam nga ne affaire Léegi boobu dama jàppoon ne ku ma jàpp, ku ma jàkkaar rek maa la mën, te léegi ndeysaan damaa ne ci ay loxo.
Boobu màggoo woon.
Interview Fadam. Di wax ci ay Balla Gaye, ay qualité Balla Gaye, kii moo ko daan yóbbu mbapat, fii la daan toog, su kii demul duñ dem.
Wóor na yàlla.
Fadam dafa mel ni moom te moom tojul fenn, def fi dara de.
Kan tojul fenn?
Fadam yow tojoo fenn.
Champion nga.
Fadam fu mu toj amul sa waay la, amul dara. Non, maanaam jële waay kii moo fi mën. Kii ay ñi fi yëngal nii ñëpp nekk ay champion da leen daan. Kii daan na Elton ay ñetti yoon xaw ma ñaari yoon, mi ngi nii dama bàyyi ma fenn. Guy gi waxi nopp ba muy débuté fii terrain Magran. Ah, Balla Gaye ñoom buñ musaana tuñ leen musaana sonal saa yaay la ñuy woo. Barki al ñun kenn nettaliwuñu gars ñun Kenn nettaluñ, dañoo fekkee.
Arme de guerre la nekkoon. Arme de guerre la nekkoon.
Ancien yaa ngi ni Paa bi Joola ay ñam Maguette Mbaye fekk na leen fi.
Bul tàggaloo, bul tàggaloo sa waay, bul tàggaloo sa waay.
Dañ fay fekk Fadam moo tax bu naan ay Balla Gaye xam naa lim yor weccel la rek te kii doon Baye Fall quoi, mais tamit nag sant yàlla moom namul dara.
Bàyyi sama copain.
Non, sa copain dama koy wax dëgg, tojoo fenn, ñaari combat nga am, ñaari défaite, benn niir.
Non, Fadam bi champion nga ko bëgg loolu.
Dama la yaa xam doon ci si.
Du samay wax, kooku waxu borom jur ak borom jàpp na maam Sall ma ko wax, du samay wax. Tey sa kàddu gu mujj.
Waaw, sant rek, di sant waa axlu bi yëpp, di sant Baye Fall yëpp, tout tànk yi fi nekk yëpp. Waaw, wax dëgg yàlla ay boy am Pastef ñoo fi nekk. Jëriñu waañ borom matt yi, wax dëgg yàlla mooy alaaji Paa bi Joolaa mu sell mi, ñu ngi koy ziar. Xam nga Moussa Kalaamu, xam nga Nooré ni saay, xam nga borom vidéo bi ndaw, ah le grand trésorier Yoro Mori Diaw, alaaji Maguette Mbaye ak Yaxya, xam nga booy yëpp rek, booy boo limee da ngay juum. Di nuyuwaat nag wax dëgg yàlla kii, wax dëgg yàlla sama rakk boo xamante ni wax dëgg yàlla su ma amee combat da ciy sonn, billaahi da ciy sonn suba ngoon guddee bëccëg.
Baye Fall ci biir xol.
Xol Rasulullah, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak tayseer. Ilimaan tamit ceebu yàpp.
Waaw kañ.
Di nga wax ne bu koor gi jeexee dañuy togg ceebu yàpp fii ci axlu bi.
Waaw, da nga ñëw.
Ñuy bëggewaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne dugal nga ci dërëmam rek, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawfiix. It di la bëggewaat bu baax a baax a baax, te nga bàyyi ceeli ngay ceeli.
Di la remercier bu baax a baax rek, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanalaat tamit ñi si biir kaso yi tam, ñu leen di ñaanalaat bu baax a baax, suñu borom suturaal leen, kàtt na leen bañ dellu si waat si ñun, ndax ñoom dañoo bokk si ñun. Fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla suñu borom suturaal la, kattanal la ba nga dellu si waat si ñun nag. Di bëggewaat ku luum ku safoo Major TV rek, Baye Fall ak Baye Daaru yi at Yaay Fall yi.
Rentrant fan la woon? Fële la woon.
Alioune Seye baal di yàq sama der.
Samay wax nag de, waxu Alioune Seye 2 la. Gis ngeen di bëgg waat ñëpp rek. Yàlla mi borom jàmm nag sax, kum jàmmal nga am jàmm, yàlla defal jàmm, ndax garab boobu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Dig dee beneen émission ak beneen champion fii si Major TV kese rek dong lay doon ak Alioune Seye 2.